Ma mottalil ko ko te Yàlla rek tax. Man ne damaa meloo xam ne xaw ma ko, ma ne ko ñëw fi. Lu ma xam naa nag boo mënoon dimbale jaar fi, ma ne ko ay am problème, mën naa faa jaar. Xam naa fay du nga dégg mag la. Ma jaar fa wàcc sako ko jàll. Xalifa la fam ne. Loolu ma ko waxee sëñ bi daf ma ne li sa maam la.
Ndeysaan.
Li sa maam rek ko xam. Kilifa googu ma waxtaan ceeg moom mottali ko ko it ba ma ci waxtaan ak sëñ bi daf ma ne bàyyam sa maam ko joxoon. Waaye kooku këyit gam jot fa dagg. La ca des nag gis na Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye xam na ne moo ko joxoon baayam. Mu leer la ko ci man. Kon sëñ bi maasam la ci ay xat xam naa fay ba ñu xamal ko dara. Mu ne fa may jéem a nax noonu. Xam nga sëriñ fa mën a rëy diis pour sa morom ki nga yemat nii tolloo jamono nekk wax ak moom ci yooyu du yomb. Boo gune gu ndaw gi sax la ko gën a ndax fa ngaa ñoo deexante ak moom loo mooy problème. Mu gis ma ci soof suuf ma sako waa xam ne lu ma xam sëñ bi xam ko tey mu dee. Ñaari yoon lañ ci tam genn gàmmu gu ñaan maag sëñ bi daje fa ak moom mu ne xum ca sëñ ba sëñ bi ne man dootuma yéen sama doom yi. Waaw ndeysaan yàlla fi yàgg te wér. Bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ. Omar Dramé santal ma ñëpp. Lekk gi manqué wut, naan gi manqué wut. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla fay leen yiw ci barkeb Cheikh Ahmadou Tidiane. Kenn ku nekk doom ya nga xam yàlla nañ baax. Kenn ku nekk la nga bëgg ci Yàlla yàlla nga ko am. Li nga bëgg ci Yonent bi yàlla nga ko am. Li nga bëgg ci Cheikh Tidiane yàlla nga ko am. Barki Salaatul Fatiha. Daraja Yonent Yàlla moom. Barki démb sama maam Aminata Dramé dama ko gis. Mu ñëw jël si ma yóbbu ma fi ba fi mu ne. Naan ma dama bëgg nga ñëw fii ci man. Ma ne ko waaw, amul problème. Waaye ñu toog ba ci kanam rek ndaama gi Cheikh Mouhamadou Mansour. Waaw, joor ko ne ko suma yaayee mu ne ko am ne ko waxal sëñ Ousmane mu ñëw fii ci ñun. Waaw, dafa am lu moo liggéey. Waaw, mu ne ma mu ndeysaan mu raay ma ne ma ah kon baax na. Ma ne ko waaw baax na maam yow tooga rek. Waaw, mu toog. Waaw, ma dellu ci sëñ bi fekk mu toog ñu waxtaan. Sëñ bi ne ma jëlal kër gi neel fii moo gën fële. Waaw, ma nekk fa. Waaye fa ma toog lu mu doon doon kër ak lu ma fa nekk nekk ak nit ñi ndeysaan maa ngi jàkkaarloo soxna Aminata Dramé fa nekk. Nekk foo xam ne xaybu la ndeysaan fu wéet waaye fu leer fu sell fu tedd. Waaw, mu fa mu nga meesu meesu rafet toog ci gàngu naayam bi takk ay or lu ne ndeysaan gis ko. Waaw, te suba ga nag wax dëgg Yàlla ci dama yeneen ñëwal nag ma xaaye ma géej gi ba ca kanam. Moo tax fan yi bant bu gudd laa ko laaj. Donc ma paree bi gars yi ne ma géej ma ne ñibbi. Waaw, géej ma ne ñibbi. Géej moom gannaaw àjjuma rek. Waaw, nit fa ngay xam dara. Yéen gis ngeen ne ñi jógee Saalum ak tout man ngeen ci gis ma ñëw saxoo da wir daa ji géej dafa naaxi daaj du dëgg. Nit ku ne waaw xam nga wir da ci néeg kay mën naa ne ci kër waaye nag fokk géej nga koy defee. Waaw, loolu du yëfi caaxaan du tamit loo xam ne dama bëgg géej rek dama bëgg ngaaw rek dem déedéet. Man fi ma ne yëpp a fi fii wantiloo yaa ma wër fi may fanaan yi kër seen li kilim ba du la fay sax moom fa man maa ko bañ bu may ñëw fi dama koy taal baax na sa fa ñoo sant Yàlla. Waaye yow doo fay ah du dëgg ah ay dañoo sant de. Loolu mooy wax booy ñëw Dakar da dugg ci kër da ragal ñi nga àndal xapp ndox ñu leen ay xool, ragal ñu yëg ci fauteuil ñu leen ay xool benn bët, ragal a jël commande. Ah loola def da yoot dem ba ci kanam sa xarit sa taalube sañ ci kër ga fauteuil yi sax kaw ngaay teg sa tànk yi, télé bi yaay jàpp yaay fay, clim bi yaay taal yaay fay.
Kër gi yaa yor loi bi. Bu dee ku xëy nga ne wàccal comme ni nga commandé sa doom yi. Hay taal kili bi ba ko noonu. Man may sant Yàlla nga ay du dëgg. Yàlla na daj. Te dana daj. Insha Allah. Waaw. Ah, daj yéen ñëpp a am kër. Insha Allah. Ñi am dolli. Waaw, loolu mooy am. Yal na Yàlla may leen jàmm. Waaw, man daal li may digle mooy fonk leen mbokk gi rek. Ku ñaawal ngeen rafet, ku dog ngeen jokk. Boo ko defee da nekk sang. Jëlale tey jëlale. Waaw. Kese. Mbokk gi daal, ku ñaawal rafetal leen, ku dog jokku leen. Ngeen seetlu ngeen cee jëlee. Waaw. Waajur yi nu mën a wel mel, téyel rek. Mooy sa yaay, mooy sa baay. Yàlla la ko tànnal. Loo ci mën? Ay ni bàyyi toll. Yow nga jaar ci kii. Jaar gi nga jaar ci moom raw na nga fonk ko. Ni yaay toll, kii la xamul. Loolu rek na nga fonk ko. Moom lañ la tànnal di. Ah, mooy sa sens kat. Jëlal. Fonkal, téyel, raxasal, fóotal, toppatoo. Du dëgg? Jeex na. Ku ngeen nekkat mu tayal a wuti, bu leen tayal. Da leen wuti rek. Waaw. Waaw. Fanaanoo tëdd, xendoo tëdd, xam dara. Ah, xam nga chance. Yaa am chance. Loolu moom may la. Waaw. Da leen fori. Picc yi sax fa ñoo koy wuti. Golo yi noonu. Ganaar yi fa ñoo xëy ubbi guure yi, ba leen ñu wuti. Waaye nit boo wuti amul jom. Ah, yow ganaar yi da ko réglé ji. Picc yi da ko réglé ji. Bukki yi réglé ji ko. Gaynde yi réglé ji ko ba ngoon ñu ñëw tëdd. Yow nga ne nit am responsabilité. Réglé ji ko dara. Amula jom. Ah? Yàlla lépp lu mu bind bu xëyee dana xeewu réglé lu mu dundee. Te ñoom ñëpp mënuñoo wax. Fa leen xëy ñu mën a wax. Lijjanti noonu rek, lijjanti muuma. Ah? Yow mu may la nga mën a wax. Nga tëb fecc na doo xëy doo gont. Naa incha Allah ñaan gi dana ñëw. Dana ñëw moom. Waaye teraanga gàcce nga am. Ndax sa morom ya lay jox rek. Yàlla ci Yàlla musal. Xam na koo xam ne mu ngi xëy mu ngi gont fa amagul. Kooku na nit ñi mën nañu ko gisee ba nangu ci liggéey. Fa amagul rek. Waaye nangu na ko de. Mu ngi fàdd de. Buntu yi dëgër. Yàlla na buntu yi nooy. Yàlla na xomb yi dajee. Te xomb yëpp dana dajee. Bi ma ñëwee Dakar benn fan laa dóor li may dóor ñaari fan. Gént ànd ak seet li mi ba ci benn bunt. Da ko ubbi mu të bunt bi far dajee ko moom. Caabi yi ubbeeku de. Buntu bee dajee ko ak seulement yëpp daanu ji fële. Wax naa ko seen mooy. Waaw, te incha Allahu rabbi, Tëngéej gii ma commencé dal. Ah, da ngeen kontaan de. Waaw. Ndax Yàlla dogal na ñëw naa fi, raawaan yi bëgg na ma, jinne ji bëgg ma. Waaw, te ñi ma fi xam te ñu nangul ma li ma Yàlla may, connecté naa leen ak raawaan bi fi ne ak jinne ji. Xam naa ko bu baax a baax. Suur bi ma njëkk dikk la soppeeku muus ñëw, ma wax ak moom li ma wax ak moom, mu dem dallu ji. Laaj ko borom xam-xam yi. Waaw. Moo tax it bi ma ne xaaral ba fan yi, ma xaaral ba fan yi. Léegi nag am saas googu nag moo yomb. Ñoom ñu mën laa wax li, maanaam problème yi xam ci pegg géej gi, ci dëkk bi. Loolu mooy problème bi. Am na koo xam ne moom lam nekk daanaka fa ci nekk pour féexlu. Kooku nag bu problème amee, gars yi duñ ko wax, bañ ko rey. Waaw, yow Abdou Razak, suba bul dem Parcelle. Fa ñooy def ci takk morso yu xonk def ci, bu leen génn. Am na ñuy liggéey ci état bi, am na ñoo xam ne fa leen ko yoto. Suba nag bu leen génn. Gars yi dañuy génn def manifestation xam. Bu leen génn. Duñ ko la wax léegi-léegi. Kiñ ko informé wul nag, mu xëy na teel ñu fetal ko mu dee. Wala ñu sànni ko kéromosène xaw ma. Wala kéromosène. Ah.
Lakk mën a seen. Loolu lañ ko sànni. Ah, jeex na. Wala ñu jam ko xeer, waaye ki xam li xew kay su du génn moom. Wax na. Ba da ngeen dégg sëriñ ba tëju na ca xeloo ga la dee. Waaw. Ñu dem nañ dëj bu yàggul, koo xam ne taalibe sëñ bi rek wàcc liggéey. Ñu toog na xaar rakkam pour mu ñëw ci dëj bi. Rakk ji sëriñ la. Ba tàkkusaan nit ñi gisuñ ko, ñu ngi ko woo jotuñ ko. Ñu rob mag ji, ñun ñu ñibbi. Ca gannaaw suba ga, kër gi mu nekk la xëy. Da nga fa am ku ko dugaloo xalwa. Moom fi mu toog téye kurus gi. Fa la dee, fa la nëb. Ko yéem, yow mi mu koy tudd yaa gën loola. Nga ne ko yéemee jinne yeeg raawaan. Déedéet. Fa am ñoo xam ne ñoom ñooy wut jinne ak raawaan. Xamuñ fulla. Boo duyee sëriñ dëgg, doo wut jinne, doo wut raawaan. Doo leen xooyi nag booy ñaan Yàlla. Sëriñ bi xoo raawaan, doo xoo jinne yi, xamoo may. Maalikul Jabbaar ngay waxal. Yow am nga kii wax ak président, da jël ay leetar da ko jox ay président communauté rurale ak ay député yu ma xamul, te mën ngaa wax ak président de la République. Nooy xamee Yàlla day wax, da xoo raawaan pour mu fajal sa duru sa xaajo. Doo woo jinne muy jàmm. Doo boole nit ki Yàlla. Man raawaan wutuma ko, moom a wut. Jinne yi lijjantiwuma leen, ñoo ma lijjanti. Wirduwuma leen. Faa leen romb, du ma seen morom. Maa leen gën. Waaye yow, nit da nga wooloo gën. Man lu may doo xeeblu sama bopp. Waaye xanaa woo ko xam ne maa ko bëgg du ma ko def. Yàlla, Cheikh Tidiane, Seydina Muhammad. Ñi ñoo riis. Ñii ku toog da liggéey bay seet si la. Ak a neex. Waaw. Ñii ku liggéey bañ seet si la. Ak a neex. Waaw. Ñii ku liggéey bañ seet si la, ak a neex. Bokkut ak jinne, bokkut ak raawaan. Jinne du dara, raawaan du dara, ñoo leen gën. Waaw, am na nit ñoo xam ne jinne leen gën. Jàngkat yi waxati na. Ah, waaw, waaw, kon ñëw na. Waaw. Waaw, waaw, jeex na. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne bu ñu foogee ñoo gën jinne yi, fay wax seen bopp. Nit a gën jinne rek, yow nga wékku ci. Yaa ngi bon a bon ba bëgg a dee, yow doo def lu baax, doo ko wax. Am na jinne ju la gën. Waaye du dëgg. Nañ bëgg Yàlla. Yàllaa ngi teg malaaka yi coono boo xam ne seen jaamu Yàlla xamul heure. Jaamu rek. Duñ dund ci bànneex, leer rek. Ñun ñi nga xam ne suñu jaamu Yàlla fa am heure, ñuy lekk bànneexul ay jabar da sëy def yëpp. Xoolal ni ñu Yàlla bëggee ak teraanga ji ñu jox. Xoolal malaaka coono ba mu ko teg. Teg ko ko ba pare nag, ne ko ak nag nu mënta demee rek yow ñu yemale gi man. War ngaa rus buur bi de yow it. Am na yenn ñàkk jom yoo xam ne baaxul nag. War nañu rus Yàlla lool ngir lim ñu defal. Waaw. Malaaka du wàcc mukk, taluñ nelaw. Ya taxawoon a nga taxaw, ya sëggoon a nga sëgg, ya sujjóot ñu ngi sujjóot. Ceeb yu neex yi ñuy boole da ko lekk, ñoom bokkuñ ci. Ah, amuñ oto. Taluñ lijjanti ay millions. Leer rek. Seetal loolu. Yow nag ñu may la yow nga liiwat yi yëpp. Xanaa moo tax ñu garaaw nag. Nit it mënta ñàkk a yëngu nag. Liñ ko liiwale fa bëri. Waaw. Aha. Waaw, nit moom liñ ko wax dëgg Yàlla, yiñ mos a bëri. Moo tax ku Yàlla musal rek a fi ne, waaye jàmbaar newu fi ne. Ku Yàlla musal rek a fi ne. Yàlla ngeen xam xaalis. Yàlla na ngeen xam xaalis. Yàlla na ngeen bëri xaalis. Ci barkeb Seydina Muhammad. Yàlla na ngeen bëri xaalis. Ci barkeb Seydina Muhammad. Yàlla na ngeen bëri xaalis. Ci barkeb Seydina Muhammad. Barkeb Alhaji Basiru Ndaw, doomi Alhaji Omar Ndaw. Barkeb Alhaji Muntaxa Ndaw, doomi Alhaji Omar Ndaw.
Barke Maam Cerno Aliou Dem ak njabootam. Barke Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye ak lim jur. Yàlla ngeen mucc. A hande bi de Yàlla bu leen ko rëcc. Suma xol sedd na ci yéen, Yàlla na seen xol yi sedd. Ci barkeb Cheikh Ahmadou Tidiane. Darajaay Salaatul Fatihi. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak kenn ku nekk lépp lu mu sémbu Yàlla na mag. Waaye Yàlla bu ci kenn dam. Barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla bu ci kenn bon xol. Barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla bu kenn sonn doo ko xam. Barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla bu kenn nay. Barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla bu kenn tëlee denc ay soxna. Barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla bu kenn sonn ci hut. Barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla na njaboote. Barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla bu seen noon xam seen soxla. Barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla suñ gëm Yàlla yokk. Barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla soxna yi yokk ci barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla bu leen ngelaw dugg ci barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla bu leen feebar dugg ci barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla bu leen naax ci barke Cheikh Tidiane. Bu leen gumba ci barke Cheikh Tidiane. Bu leen tëx ci barke Cheikh Tidiane. Bu leen lafay ci barke Cheikh Tidiane. Bu leen ñàkk ci barke Cheikh Tidiane. Waaye Yàlla buñ dof waay. Yàlla buñ dof ci barke Cheikh Tidiane. Yàlla buñ tàggoog suñ sago ci barke Cheikh Tidiane. Yàlla buñ jubadi ci barke Cheikh Tidiane. Yàlla nañ am lijaaba ci barke Cheikh Tidiane. Yàlla nañ xam fatu lakkabar ci barke Cheikh Tidiane. Yàlla nañ xam xabool ci barke Cheikh Tidiane. Yàlla nañ xam maarifa ci barke Cheikh Tidiane. Yàlla nañ xam hikma ci barke Cheikh Tidiane. Faydu lan waaral da wàcc ci ñun ci barke Cheikh Tidiane. Faydu mubiin da wàcc ci ñun ci barke Cheikh Tidiane. Nuuraniya da wàcc ci ñun ci barke Cheikh Tidiane. Hinnaaya da wàcc ci ñun ci barke Cheikh Tidiane. Barke yonent Yàlla Muhammad. Xam-xamee ni ko Elimane Jang da waxee. Xam-xamee, xam ni mu demee. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Xam-xamee, xam ni mu demee. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye Yàlla nañ xam-xamee, xam ni mu demee ci barke Cheikh Tidiane. Yàlla nañ xam-xamee te xam ni mu demee. Yàlla nañ xam-xamee te xam ni mu demee. Yàlla buñ ñu xeeb ci mbokk gi. Yàlla buñ ñu xeeb ci diine ji. Yàlla buñ ñu xeeb ci tariixa bi. Yàlla buñ ñu xeeb ci kër gi. Yàlla buñ ñu xeeb ci mbedd mi. Yàlla buñ ñu xeeb ci marché bi. Fuñ ne, Yàlla ñu naw. Wala jàng ko, Yàlla Yàlla dimbali. Ci barkeb Cheikh Ahmadou Tidiane. Darajaay Salaatul Faatiha. Kenn ku ci nekk la nga bëgg, li nga ci xam ak li ci Yàlla xam, xaw ma ko ci de. Te Yàllaa ko mën a faj, Yàlla na ko faj. Ku njubadi sonal, Yàlla nga jub. Ku réer sonal, Yàlla nga ginde. Ku ñàkk sonal, Yàlla nga xam. Ku wér di sonal, Yàlla nga wér. Ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye, doomi Alaaji Aliou Ndiaye wa Aminata Dramé. Waaw, li ma ñaan yëpp Yàlla ko Yàlla nangu. Ci barkeb Serigne Mansour Ndiaye, doomi Alaaji Aliou Ndiaye ak Aminata Dramé, dëkk Misira Aliou Ndiaye. Ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye, doomi Mawlaaya Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye ak soxna Aminata Dramé ak liggéeyam ci Yàlla, lépp lu ngeen bëgg Yàlla ngeen ko am. Barki Salaatul Fatihi, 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 barki Salaatul Fatihi. Yàlla tiwo yi bënn, Yàlla teen yi bënn, Yàlla jëm yi naat. Waaye Yàlla jege Yàlla waay. Yàlla nañ xam Yàlla waay. Yàlla nañ xam Rasulullah waay. Yàlla nañ fees tepp, fees tepp, tepp bay bëgg nga xam ne buñ peesee càmmoñ Yàlla la, buñ peesee ndeyjoor Yàlla la, buñ daanoo càmmoñ nde tàngay Yàlla la, buñ këppoo ci kanam Yàlla la, buñ téenee muy Yàlla rek, buñ xoolee ci suuf muy Yàlla rek, bu suñ naan da Yàlla rek, suñ lekk da Yàlla rek, suñ sol tubéy da Yàlla rek, suñ sol mbubu da Yàlla rek, suñ téye kurus da Yàlla rek, suñ wax da Yàlla, suñ noppi da Yàlla, suñ lekk nekk Yàlla, suñ naan nekk Yàlla.
Yàlla rek. Waaye Yàlla rek waay. Yàllaay kese. Yàlla nekk si. Tëdd ci lal bi, xalaat ko da jooy. Da wirdo, xalaat Yàlla da jooy. Da julli, xalaat Yàlla da jooy. Dem ba ci duus bi, xalaat Yàlla da jooy. Yàlla rek. Yàlla rek. Yàlla na Yàlla fees ci xol yi. Waaw. Yàlla na Yàlla fees ci xol yi. Yàlla na Yàlla fees ci xol yi tepp ba bu fa dara xamati place. Yàlla kum fees ci sa xol. Jabar ji gën a foog ne yow mënoo koo ba. Bis bu la waree jikkoo golo, fa nga koy ba mu bett ko. Amul fa place. Yàlla ko fees. Benn place fa newoon. Yàlla ci toog. Mu foog ne am na ci place. Ndeg teral gi nga koy teral, mu jaay la réew. Fase naa la fa yomb. Waaw. Nekk ak nit, mu foog ne mënoo koo ba. Ndeke yow Yàlla fees ci xol bi. Mu indi la ay problème, nga teg ko fa. Fa foogoon ne am nañu place, xamutoon place, fa nga ko doon sagar rek. Am na ñoo xam ne nag ni Yàlla def feesee seen xol yi, noonu la Iblis la feesee seen xol yi. Tepp, tepp, tepp nag. Ki Iblis fees xolam bi nag, mën naa doon góor, mën naa doon jigéen. Bu doonee jabar, bëggul kenn. Place, xolam ba benn place bu am. Iblis moo si ne jomb jonkan ci. Amoo ca place. Booy xëf, moo am la, amoo fa place. Am lu la téye rek, boo ko ñàkk mu dem. Bu dee góor la dal, Iblis la jonkan ci xol bi, ku mu wax ne bëgg na la, waxu dëgg. Booy gaaw, avance.